أشرقت نفسي بنور من فؤادي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم الصراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على مولانا رسول الله سيد الأولين والآخرين وعلى آله وصحابته وتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, fu waay mën a nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew yépp, ñoo ngi leen di nuyu nuyoo bi ñu Yàlla boole, muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi nuyu àdduna yépp, di nuyu Afrique yépp, di nuyu mbooleem ñi dëkkee Afrique, rawatina Sénégal ak ñi dëkkee Sénégal ak jullit ñi nga xam ne ñoo dëkkee Sénégal yépp. Maa ngi nuyu di ziyaara mbooleem kilifa diine ak kilifa aada yi, di ñaan Yàlla jàmm sotti ko ci ñoom, ndax ñoom ñépp liñ yenu diis na, yal na Yàlla oyofalal leen. Maa ngi ziyaara bu baax mboolem auditeur ak auditrices yi jàkkaarloog seen télévision bi nga xam ne mooy sunu média. Ñu ngi ñaan Yàlla dolli leen jàmm fu ngeen mën a nekk. Di ziyaara sunu jigéen soxna Ndey, di nuyu tamit ki nga xam ne waxtaan wi su ngeen ko mënee dégg fu ngeen mën a nekk, mu yomb lool ci yéen. Ki taxaw ci liggéey boobu mooy Mame Seydi Diop. Ñu ngi koy ziyaara, di ko ndokkeel, di ko ñaanal Yàlla mu gën a yombal liggéeyam. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Ñu ngi ziyaara ñépp, di leen ñaanal Yàlla, di wax ne tey nag sunu waxtaanu tey mu ngi jëm ci ñaari pàcc, muy lu jëm ci wàllum njiit ci boppam, doomu aadama yi ci jamono tey nga xam ne jiital nañ rek seen bakkan, te xëccoo àdduna ñor na leen, te xëccoo àdduna du mooy rek lu mooy njubadi ak topp sa bakkan, te loolu du la jural dara lu mooy yóbbu la safara. Ndax Yàlla ci boppam mi ñu bind, moom ci boppam moo ñu njëkk a wax ne almaalu wal banuuna siinatu xayaati dunya, alal lu àdduna ji ak doom yi ngeen di gis, loolu yépp mazhar la, feeñu waay la rek ci àdduna bi, waaye tôt ou tard bis dana jot lépp dana effacé wu. Ndax alquran moo wax ne kullu man alayha faanin, amul dara loo xam ne dana fi des lu mooy jëmmi Yàlla ji rek. Comme Yàlla rek a fiy des, ba fi dara nekk gut moo fi nekkoon, bu fi lépp jógee it moo fiy des. Kon xëccoo àdduna wala xëccoo nguur, loolu daal dëgg-dëgg warte yitteel nit ki. Lu ko war a yitteel rek mooy dem ci Yàlla. Wala kulli haal, Yàlla ñu bindee noonu, ñuy xëccoo ki giiroo, te la ñuy xëccoo ki giiroo xamuñ ci dara. Ndax Yàlla ci boppam moo wax ne bés dana jot alal ji ngeen doon xëccoo njaboot gi du leen jëriñ dara ëllëg ci seen kanam borom. Li leen fay jëriñ daal mooy xol boo xam ne illa man atallah bi qalbin salim, xol boo xam ne bu sell la, bu laab la, waaye xol boo xam ne bu rafet la, bu set wecci la. Ndax Yàlla ba mu lay bind joxoon na la xol boo xam ne benn tilim nekkut ci. War ngaa góorgóorlu nag sooy dellu ci moom, nga delloo ko xol boo xam ne benn tilim du ca nekk. Wala kulli haalin, ñu ngi ñaanal Yàlla réew yi Guinée nga xam ne problème yaa ngi fa metti lool. Ñu ngi jot ay xibaar yoo xam ne ay nit ñoo xam ne ñu ngi cay faatu. Ñu ngi ñaan Yàlla mi mën a teggi jafe-jafe ak coono, Yàlla na Yàlla teggi ko fa. Waaye rek ñu bàyyi xel te loolu yépp dara yóbbuwut ñu ko lu mooy njiit yu doy waar. Njiit daal, nguur Yàlla moo koy joxe. Yàlla ci boppam moo bind jaam ñi, doxale ci seen diggante, ñu war di xëccoo dara. Waaye nag gor dëgg mooy xëccoo dem ba ca njomboxtal la, yëg ne ñàkk na, mu dal di gore, dal di dellu Delloo boppam ci Yàlla, wan ko ne ko yow mi ma joxoon ma yore di diriger ba léegi, yow yaay ki ma xeñ te du man rek maay sa jaam. Alquran jàngaloon ñu ne qul illahuma malikal mulki tuutil mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tashaa'u bi yadikal xayr innaka ala kulli shay'in Qadir. Kon kay nguur Yàlla mooy ki nga xam ne moo koy joxe. Moo tax maa ngi ñaan Yàlla, yal na Yàlla fay coow ak naqar ak mettit yu xew Guinée. Ñëpp mën nañ koo ñaan ak mbooleem ci àdduna bi yépp, yal na Yàlla dolli fa jàmm. Loolu yépp nag li ñu ko yóbboo mooy suñ bakkani rek. Te it nag boo demee ci àdduna yépp, mbooleem koo xam ne yaa ngi gis muy xëccookatu nguur rek, bakkanam la jiital. Ndax xëccoo dara jarul ko ci àdduna lu mooy xëccoo rek jublu sa borom. Boo fexee nag ba jëndee sa àdduna bii sa àllaaxira, loolu de dëgg dëgg yow xamoo li ngay def. Moo tax alquran jàngaloon nañu sax ne ulaika allazina starawu alxayaata dunya bil axirati fala yuxaffafu anhum al azabu wala hum yunsaruna. Kon nag ñun dara waruñoo jaral jaay sun aduna, jaay sun ngor, war a dugg ci biir suuf. Su féetee ñu kaw, suufit féetee ñu ci suuf, su féetee ñu gauche, féetee ñu droite, borom bi di ñu laaj, yónnee ay ndaw mu war ñoo laaj. Moo tax suuf num diisee, nguur num diisee, ñu teg ko sa loos, ëllëg ñu war laa atte laaj la ko, ku ne war na ca bàyyi xel. Loolu maa ngi ñaan Yàlla, ñëpp nañ ci ñaan Yàlla mooy ki mën a teggi loolu, yal na leen ko Yàlla teggil, defal jàmm àdduna yëpp. Beneen bi ci topp mooy ñi nga xam ne ay góor lañ waaye tuddee seen bopp li ñuy bañ di tudd toujours mooy li ñuy tuddee góor jigéen. Nga xam ne ci àdduna bi tey jaxasoo na, yàqu na, te it nag da kenn yàqu ko ku mooy ñi dëkkee àdduna bi. Ndax nit ñi ñooy àdduna bi, ndax ñoom rek ñooy ñi dëkkee àdduna. Lu ko waral nag mooy li ci njëkk, waajur yi nga xam ne jur nañ seen doom waaye tamit góorgóorlu wuñ ci dara. Ku ne nag di waajur responsable nga ci sa doom, bu ëllëgee Yàlla dina la laaj turam ndax rafetoon na, Yàlla dina la laaj njàngam ci diine wala xamam ci diine ndax góorgóorlu woon nga ca ba xamal ko lan mooy diineem. Su ko defee kat doom soo ko juree góorgóorlu ci moom ba teel koo xamal luy diineem, teel koo xamal luy yar ak kers, kooku daal dëgg dëgg mën naa mucc ci ñaaw-ñaaw yooyu, donte mucc jafe na, waaye laytaay ga mooy nga fexe yow waajur bi nga fexe ba sa doom tegu ci yoon woo xam ne bu ëllëgee fu mu mën a dem rek du ànd ak gàcca, mën na màgg ak loolu ba bu ëllëgee lii ñuy tuddee góor jigéen moom sax dégg rek la ci am. Wala kulli haal ñoom it jëndee nañ seen àdduna bi seen àllaaxira. Lu bon la Yàlla yónnee woon na si sax aw yonentu wu ñuy tuddee yonentu Yàlla Luut. Yonentu Yàlla Luut Yàlla yónnee na ko ci loolu pour mu xeex loolu, sonn ca lool, dara sottiwul. Yàlla ne ko yebal ko pour lan? Pour mu dal di génn dëkk bi. Su ko defee Yàlla wax ko ne ko dama bëgg a wàcceew mbugal woo xam ne ci seen kaw lay sotteeku. Ana ñun Yàlla lan lañu rusee ci suñ jamonoy tey? Wax dëgg mag ñaa ngi fi, bëgg nañ yonentu Yàlla Muhammad, liggéeyal nañ seen boroom, ñaan nañ Yàlla hit bàyyi fi. Su ko defee ñun ñu war a bàyyi xel ci suñ bopp, te it nag war di bañ di jaxase dëgg ak neen, ndax loolu baaxul. Képp koo xam ne yaa ngi topp sa nafsu bakkan moom du la jëmee fenn lu mooy rek ca safara. Ndax loolu alquran moo ñu ko jàngal. Alquran jàngal nañu ne képp koo xam ne yaa ngi topp sa bakkan, bu ëllëgee bakkan bi du la womat jëmee la fenn lu mooy rek bakkan dana la womat jëlee la jëmee la safara. Tey nag loolu mat naa bàyyi xel, ndax ñun àdduna bi ñëwuñ fi pour sax fi, ñëwuñ fi pour dara, dañ fee ñëw rek ngir jaamu suñ borom tabaraka wa taala, bés jot ñu mën a dellu. Kon nag képp koo xam ne yaa ngi bàyyi xel Wala yaa ngi may déglu, maa ngi ñaan Yàlla, yàlla na Yàlla musal ci ñaawteef yi. Tey na képp koo xam ne mooy def ñaawteef yi, Yàlla ci boppam mën na la caa génne, Yàlla na leen ci Yàlla génne. Waaye lu bon la, lu ñaaw la, rawatina fii ci Sénégal. Waaye it nag ñi may leen doole lool fii ci Sénégal, may nañ leen doole lool, te loolu jikko yi bon la, jikko yi ñaaw la, yoo xam ne góor jigéen lim làmboo dafa bari. Loo xam ne góor jigéen fan wa mën naa gàtt, beneen ba du am wërsëgam, du am wërsëg. Wërsëg nag dañu jàpp ne rek mooy xëy di dawali oto wala wari oto wala tabaxi ay kër ca kaw. Déedéet, wërsëg dëgg mooy xol boo xam ne fexe na ba laab ci boromam, fexe na bay am connexion bu wóor ci diggante moom ak boromam. Loolu mooy wërsëg. Doy na sëkk nag. Wërsëg mooy jëmm joo xam ne am na ngërmandeel boromam. Loolu nag su ko defee, woy juri, maa ngi ñaan képp koo xam ne bëgg nga sa doom nekk ci yoonu njub, danga koy teel a dimbale. Ndax xale boo ko teelee dimbale, di ko teele yóbbu jàkka, teel koo jàngal njàpp, teel koo jàngal Qur'an, teel koo xamal diineem, su màggee rek ci loolu lay dund. Ndax ku ne la nga nàmp loola rek ngay gàll. Waaye jur doom beddi ko, waaye jur doom sànni ko, waxuma sànni mbalit, waaye jur doom ñàkk koo xamal diineem, fekkee jullit la, loolu mooy jur doom sànni ko. Te képp ku def loolu, ëllëg Yàlla dina la ko laaj, ndax sa njaboot la, responsabilité bi yow la. Kon nag ñëpp nañ ci bàyyi xel. Maa ngi ñaan Yàlla mu dolli jàmm ci àdduna bi. Yal na Yàlla defal ñu texe, dolli xeetu yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, dolli leen jàmm, gën a boole xol yi ñu nekk benn. Yal na Yàlla defal ñu loolu, mën na ko, yal na ñu ko Yàlla defal ci barke guddi yi nga xam ne ci lañ toll. Maa ngi ndokkeel xeetu yonent bi yépp sallallahu alayhi wa sallama ci fuglu gi ñuy fuglu guddi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Ñaan Yàlla mu yóbbu ñu sax jàmm, ñaan Yàlla lépp luñ ci ñaan yal na ko Yàlla nangu, génnee feebar bii nga xam ne moo nekk ci réew mi muy corona, nga xam ne tënk na yitte yépp. Yàlla mën na ko, yal na ko génnee ci barkeeb yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, ci barkeeb guddim yii, ci barkeeb guddim gële ñu dëtmal. Yàlla mën na ko, yàlla nañu ko Yàlla defal. Alhamdulillahi rabbil alamin. Maa ngi nuyuwaat ñëpp, di ziyaara ñëpp, di wax ne wa axiru dahwaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.